Ci. Parce que stade mënuñu koo jël def fa ay centaine de milliards. Te stade bi déjà amul compteur. Stade bi amul finition. Stade bi yëpp suuf la. Foo jaar suuf la. Suuf soosu rek mën naa yàq pelouse bi. Lu ñu dal rek, ñaar ñooñu ñooñu ko teg, mooy monsieur le maire ak Pël Fouta Amadou Ba. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, parce que dañoo inauguré loo xamante ne parewul. Parce que mi ngi nii, jëriñu leen dara. Inauguré nañ ko, dem nañ, nguur gi ñëw na, baata nañ leen, dem nañ seen yoon. Ñoom ñaar tax bokkutuñ aw yoon.
Waaw, mais est-ce que yéen xañu leen ñu ay projet, ñun waa Mbacké? Parce que biñ koy inauguré di fa def meeting, parce que man mënu ma ko tuddee inauguration, parce que en stade bu ñuy inauguré, fokk ñu teg bal soufflé, jouer benn 5 minutes wala benn 15 minutes, def benn presse bu ndaw tas. Mais meeting laa ko mën a tijjee, laa ko mën a tudde man, parce que meeting laa fa gis. Projet yi ñu fa digaloon, est-ce que yéen waa Pastef yi taxu leen projet yooyu jotuñu ci? Parce que bi ñuy def seen meeting, digoon nañu fa ay usine, ay projet yu am doole.
Déggoo li ma la wax? Xam nga ànd daa war a sincère. Boo xoolee diggante monsieur le maire ak Amadou Ba, xoolee seeni kanam rek, nga xam ne ñaari kanam yi tax ànduñu.
Ànduñu ñoom ñaar.
Dañoo ñëw pour nax Mbàkke rek. Parce que comme yaa ko waxal sa bopp, ab stade bu ne inauguré, da nga fa gis ñi nga fa war a gis ñëpp, da nga leen fa gis. Mais stade boo xamante ne na ma ko mën a tuddee mooy dem jël seen musicien fay ko mu ñëw, ñu woo seeni nit, solal ay pancarte, sol ay t-shirt, ñu nekk fa di yuuxaloo ko tëbaka dal. May leen man àgg ci élection. Suñu àggee ci élection, ngeen xam ne ci ay caaxaan ngeen nekk. Parce que lii waa Mbàkke léegi dañoo yeewu. Mbàkke kenn dootu leen naxate. Mbàkke kenn dootu leen naxate, parce que le problème moo que internet baa ngi te foo bëgg a jàllale message, da nga ko fa jàllale. Bu ñu leen gisee ñu def ndaka soo xamante ne ay caaxaan laa ki tappale, dañuy génn dénoncer leen nu mu gën a gaawee. Parce que man keroog jour inauguration ba, Tamba laa jógee koo ñëw, 9h ci stade bi la ma fekk. Ma def fa ay vidéo ne leen ñii ci ay tappale lañ nekk, dañuy nax askanu Mbàkke. Bërki démb match bokk jam bi xawma ak yëgoo xawma. Am na ñu fa daanu, ay nit damm fa. Xam nga loolu waxoon naa ko. Newoon naa leen seen poto yi ñu def comme booy wàcc ni escalier yi. Weñ yooyu, barrière yooyu nekk à côté. Yaakaar naa moo damm. Am ay booy yu fa daanu. Ñaata nit ñoo fa damm? Ñaata nit ñoo fa damm? Dañ koy nëbbu. Te stade bi, moment bi may waxee yow, amul compteur.
Waaw, dégg naa tamit say vidéo, yaa njëkk a taxaw ne Senelec coupé na courant stade bi.
Stade Mbacké.
Ña ngay dem stade Mbacké.
Xam nga lu waral lool?
Wax nga tamit ci facture bi ne facture bi, génne leen facture bi ñu xool ñaata ngeen doon fay.
Ñu dem fële fële xëy génne am naan fay nañ 3 millions. Léegi noonu la ñuy fay courant stade.
Courant bu stade bu amul compteur.
Waaw.
Fan lañ doon marqué liñ lakk?
Fan lañ ko doon marqué ak kan moo koy relever? Maanaam ay caaxaan mënut a gën a rëy loolu. Parce que li ñu ko teg lépp rek mooy ab maire boo xam ne amul compétence. Parce que stade bu toll nii ñu tabax ko, ngay nab na bi war a dikk def comité gestion bu spécial, ñëpp gis seen bopp. Parce que sport du football kese. Sport am na làmb, am na basket, am na handball, am na bëlëbël, karatéka yi. Ñëpp dañoo war a bokk ci comité gestion bi. Mais maire bi muy def comité gestion, six personnes la tànn, ay copains waa mairie bi la jël léegi def leen ci comité gestion bi. Dem jël directeur boo xam ne def ko ci biir stade bi. Stade bi fi ne nii, kuy fay Wave ngay fay wala Orange Money.
Ah, amul
Wave match bu jeex 30 000.
Amul dagg ticket, amul.
Tàkk dara amu fa. Wave wala Orange Money ngay fayee, match bu jeex 6000. Bañ inauguré stade beeg léegi, stade bi ay millions yu bari la liggéey. Te li ko waral nag ay caaxaan ak i tappale. Duñ la wax benn ministère moo ñu génneel kayit bii jox ñu stade bi, ñun mairie bi ñun duñ ko génne. Amul. Danoo def yëfi yaama neex nii rek. Stade bi kenn du ne la département la wala commune la wala kii la, kenn du la ko wax. Ñoom ñoo ko wax nu ko defee nu mu leen neexee rek.
Ah, ñoom dañ ne stade départemental lañ ko def.
Stade départemental.
Waaw.
Gis nga kayit bu ko wane yow?
Déedéet, gisaguma de.
Gis nga ko?
Dégg laa.
Kenn du la ko ci woon ñoom. Parce que li gën a sooxeel courant bi, li tax stade bi mënut a am courant, loolu ci la bokk. Sa kër boo ko tabaxee ba pare, booy wuti compteur, sa kayit kër nga yóbbu.
Ak sa photocopie carte d'identité.
Jeex na, boo demee ñu defalal la compteur. Looloo tey stade bi fi ne nii, ay branchement yi ñu def, ay branchement tappale kese la. Tappale, tappale moom la ñuy def nii. Waaye nañ xam ne nguur gi fi ne duñ bàyyi dara, lépp la ñuy topp ba mu jeex tàgg. Phase nationale yaa ngi nii, du indi nañ ko Mbàkke. Nañ xool ba respecté wuñ Mbàkke. Parce que ñun bañ pare, ñun ñaata at toog nañ newetaatuñ ñun waa Mbàkke? 5 at xaw ma 6 at. Phase nationale yi ñëw na. Del xool, dañ def seen i dëbbal dëbbal, fexe ba indi courant, football fi phase nationale yi mu jeex, ñu rocci waat. Noonu lañ bëgg a jàppoo ñun ba kañ? Ba kañ?
Waaw, mais ñu gis ne stade bi dañoo waxoon ne stade mix lay doon.
Waaw.
Lépp dafay am ci biir.
Lépp lañ waxoon.
Waaw.
Dara du manqué terrain. Terrain basket bu bon bee les terrain daa war a moderne.
Te terrain basket bi dafa
Tey bu compétition amoon tax comme compétition ñeme naa am, nga jël ay basketteur di leen yóbbu ca terrain basketu Mbàkke bee. Yow gis nga terrain basket ba na mel.
Fu ñuy jëlee turbine ke laa la bëggoon a laaj.
C'est ça, amul tax projecteur tax wàccu fa. Stade bu moderne mooy stade boo xamante ni daa war a am li nga xamante ni moom la stade yi du am, parce que nit ñi léegi dafa tuñ. Dañuy seetaan télé, di seetaan, dugg suñu téléphone yi, fu ñu bëgg xam dañ koy xam. Mais stade bee boo fa demee, yow sa wàll bopp da ngay am gàcce, da ngay xam ne ñii ci ay caaxaan ak tappaleel.
Monsieur le maire ñu ko teg ak Amadou Ba.
Mais est-ce que Est-ce que du yàkkamti jeunesse bi yàkkamti woon sport bi ak li ñu toog mus ñoo football, amuñu benn activité, taxul woon tamit ñu yàkkamti stade bi?
inauguré lu parewul. Du question de jeunesse. Xam nga question de lan la? Yaakaar nañ ne ñoom bu ñu dikkee inauguré stade bi, ñoom dañuy fexe convaincre jeunesse su Mbàkke ñëpp voté leen. Ñoom loolu foofu lañ ko tegoon. Jàppoon nañ élection yi day ñëw, Amadou Ba ñëw battre normal. Mais amu fi tous. Monsieur le maire dañ koo gañ ba gañ ko ci bi école bi mu voté, école Njakalak gi.
Ëpp naa wax de.
Barke leeru alxuraan. Amu foofu carte, amu ko fa, dañ koo gañ ba gañ ko ci bureau de vote am. Mbàkkee ko baax. Parce que xam nga ne mënoo nekk ak askan di leen nax matin midi soir. Matin midi soir naxaate kay mënul passé. Yow nga ne Mbàkke moo la ñor. Da ngaa ñëw pour liggéey Mbàkke. Nguur gi nga àndaloon daanu na. Yoratoo benn pouvoir Ndakaaru, nga dem tëdd Ndakaar, bu màggal jotee da ngay màggal si, bu gan ñi pare nga ànd ak ñoom dem ñibbi. Kooku mooy am maire. Loolu mooy am maire. Ah yow, non non, c'est grave.
Waaw, mais ba léegi rek ñu gis ne déguerpissement am na ci marché Mbacké bi. Mu metti woon leel ouvrier yi fu nekk ñu taxaw joytu ko fa. Ñu ne woon danañ leen utal place bu ñuy dem. Dañuy jël exemple sax si jaaykatu jën yi. Jaaykatu jën dañ leen yóbbuwoon fële ca ginnaaw stade ba. Mais jaaykatu jën yi yaakaar naa demuñu de, ndaxte am na benn jaaykatu jën bu fa demoon wàccee fay kees, gisul dara, mu ne moom bu fi yendoo ba ngoon jot dana dellu fa mu doon jaaye. Mais est-ce que déguerpissement ba lu ñu koo def doo ut lieu aménager ko ba mu baax, def fa courant, ndox ak ay toilettes, ndaxte mënut a ñàkk?
Xam nga grand. Mbàkke la ñu tardeel. Moo waxaat ko encore une fois. Ab maire lañ amul. Parce que man mënuma d'accord nga fekk ay nit ñu nekk ci ab barab di fa liggéey. Bala nga leen a jëlee foofu, prévoir leen fenn. Aménager ko, defar ko ba mu rafet, nga mën a kii. Am xar tax boo ko jëndee ca daral ka. Bala ngaa ñëw dana fekk nga wutal ko gétt.
Waaw.
Bu dikkee nga mën ko faa yeew. Mais dikk fekk ay nit ñuy tedd di fa kii, nga ñëw jëlee leen fa ci rien. Ci rien te nga gis loo war a mën a yëkkati te yëkkati woo ko. Station kii baa ngi nii, station Sëñ Guédé bi. Nga xamante ne dañ koo liggéey ba mu agsi foofu, ñu war faa def rond point pour Mbàkke. Ñaata at ñu ci xeex?
Waaw.
Ndax sotti na?
Déedéet.
Sottiwut. Ndax xam nga lu ne ci biir? Xamoo ko, man xawma ko. Ñooñu lañ war a yëkkati ñooy, parce que ab chantier boo xamante ni daa ñëw liggéey ba nga xamante ni pare na. Daa war a ñëw defaral ñu rond point boo xamante ni Mbàkke moo ciy gagné. Ab station boo xamante ni yow nee nañ dañ kaa joxoon foofu pour Mbàkke Bawol. Na ko waa Mbàkke buñ ko soxlaa nga delloo leen ko. Boobu ba léegi coow di jëm. Fan yi ay doomi Mbàkke leen ci jàppoon ba yóbbu leen commissariat. Te ñooñu dañoo jógoon pour xeexal seenu dëkk. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu président communal de la jeunesse di sëñ May Seck. Sama mag la, ñoo bokk benn baay.
Ñu di ko nuyu de
Di jàmbaar, di gaynde koo xamante ni liggéey rek ko tax a jóg ak Mbàkke. Ba ci démb suñ koñ ndox yi dafa manqué woon.
Ah non, dinañ ñëw ci ndox.
Moo dem indi ji ay citerne yëpp. Indi ko koñ ba ñëpp di naan, macha Allah. Kooku kon xam nga ne mi ngi def liggéeyam.
Waaw, mais ñu gis ne Mbàkke ci li nga wax dañoo panne maire. Mais maire bi avant ñu koy fal dañ ko doon gis ci ay plateau télé mu ne maire yi fi nekk dàkkul ne am nañ xam-xam. Mais dañoo munta liggéey.
Dañoo cuune.
Dañoo cuune. Mu ñëw mel ni situation bi dafa gën a yokk. Population Mbàkke bi dem ak ñoom benn at. Ma gis xaaju population bi yëpp di réccu ne ñoom dañuy réccu lu ñu fale maire bu bees. Donc moom est-ce que bokkul ci ñi cuune ñi yor Mbàkke, wala moom itam dafa am xam-xam te xamul nu muy liggéeyee?
Waaw, comme xam nga, comme yéen journalistes yi yéen a ngi gisal loolu seen bopp. Yéen xam ngeen ne moom bi mu fi nekkee plateau plateau toog na fa. Naan Abdou Mbacke mënut, waaw, nangam nangam, am teg état kërëb kërëb nan ma jox nangam nangam. Léegi ñu dikk ba jox ko. Moom lan la def? Xuloo dong la fi nekk. Ña àndoon ak moom daaw ak daawati jéeg ñëpp dem nañ à gauche. Ana sëñ Mbacke Faye, da nga ko faa gisate? Ana Sega si, da nga ko faa gisate? Ah, yooyu dafa garaaw. Xam nga boo àndee ak sa askan di liggéey, bul jiital sa intérêt ba mu bëgg ba mu ëpp. Fii buur amutu fi Sénégal, fii buur du fi am te du fi mas a am. Nit ñi dañuy ànd ak yow ci ngor ak jom ak dignité. Boo leen bëggee woon ndaka su dul noonu rek, ñu woon la seen bopp. Parce que loo fi gis rek day jeex. Kon nag nañuy rafetal ànd yi. Li ko waral lii yëpp mooy ngand ngand lu beeg lu fiy jar ngand ngand lu yow li nga doon nit ñi ñoo la ko def. Kon nag respectel doomu aadama yi. Loolu la.
Kon nag mi ngi noonu, respect ci doomu aadama yi daf baax. Képp ku bëgg a jokkoo fi ñun rek, yéen a ngi seen émission jotaay bi fii ci Baol Média 88.5. Ñuy jaajëfal ñi ñu topp ci suñu xarale yi, moo xam Facebook la ak YouTube rek, di wax ne mën ngeen def 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen def 88 628 81 08, 88 628 81 5 di leen fàttali rek ne toujours ñi ngi ànd ak Mbaye Fall Mbaye, Mbaye Baye Fall Mbayum Fall Mbaye, Mbaye coalition Diomaye présidentielle. Tey jii nag mu génnee fii ay secret yu bari yoo xam ne nag li ma leen ko waxee rek, moom toujours waxal Mbàkke daf koy gënal, nee na mu waxal boppam, parce que waxal waa Mbàkke mooy liy jëriñ Mbàkke. Mais sëñ Mbaye, may dégg ay kàddu yoo xam ne dañuy wax ne projet yi ñëw Mbàkke. Projet am na biir Mbàkke de xanaa?
Xam nga projet.
Waaw.
Gis nañ ña ngay wàqi moom.
Waaw.
Am na lu fa ñëw. Mais lan la ñu apporter? Man projet yi dama yaakaar ne bañ koy wàqi dañoo yaakaar ne dañuy profité balaa màggal gee ñëw ñu def le maximum. Mais wàqi rek loolu yomb na grand. Dem luye ji sab gradeur. Gradeur ngay dem luye ab gradeur tey bu ma ko jëloon Touba gépp, bu ma xëyee balaa 11 heures jot ma maase la ko.
Waaw.
Loolu yomb na. Mais dañ ne la ab dëkk bala ngaa indi ay projet daa am loo jiitu. Mooy da ngay indi chantier bi, base bi mu tege, waa dëkk bi di gis ne ah, chantier bi kat wàcce nañ base. Nga gis làkkaro bi di wàcc, xeer bu ñuul bi, xeer bu xonq bi wàcc, am base spéciale. Oto yi taxaw, camion yi benn, ñu xam ne ñi par nañ pour liggéey. Mais yow dem indi sa gradeur ak sa popolin, ñu topp dëkk bépp xotti def comme def ko ay géej. Def dëkk bépp ay géej, mairie kenn mënut a géej gi dem marché. Loolu mooy projet. Projet da ngay bàyyi ba mu ñor, ñu signal la lépp, tegal la ko ci ay documents yi leer, jox la xaalis bi, xaalis bi dugg ci sa compte, nga ñëw commencé liggéey.
Waaw, mais Foofu lañ doon, parce que projet yi dañoo gisoon ne waa Ferraille ñoo ko doon liggéey.
Chantier yaa ngi ni arrêté na. Waaw.
Ñoo fi indi woon gradeur yi.
Waaw.
Te waa Ferraille fan yi si weesu ñu gis fi benn vidéo boo xam ne ñoom dañoo taxaw di kaas ne ñoom juróom-ñaari weer ngi nii jotuñu seeni salaire. Mais est-ce que ki jotul salaire am dana mën a liggéey?
Non, c'est que xam nga loolu, maa ngi koy dégg tax. Mais man tax gisaguma ko tax. Gisaguma ko.
Waaw.
Mais man daal li ma mën a wax ba wax ko mooy, comme nga xamante ni nii lañ débuté woon chantier yi commencé ko. Man ma yaakaar ne balaa màggal ak Touba dinañ commencé lal. Ah, gisuma dara. Laa ne man daal lii daal ay caaxaan la. Ab dëkk boo ko bëggee liggéey, ñu waajal màggaluk sëñ Bamba gii, da nga def le maximum. Xool suñu route nationale bi sa waay, lii waroon naa mel nii. Li gënoon a rafet tax bi màggal gi jub seen ñu jëm ko nab nabal. Ah, raquette ca tuuti bale affaire yooyu, mais télé bi doo ko mën a gis sax ndax suuf su bari. Loolu lu ko waral, amuñu maire. Li ñu dal rek ñàkk ab maire moo ñu ko teg. Amul benn compétence. Boppam a ko ñor ak ay poste. Poste rek lay wër, te yaakaar naa balaa doonaat, balaa déggaat ministre fii ci mim réew, danañ ko
Ah, est-ce que bu ñëwee ci yéen du ngeen ko?
Ñun luñ koy dee, ñun soxlawuñ.
Non, xam-xam moom am na xam-xam.
Soxla ban xam-xam la am? Xam-xamam xuloo dong la am. Ñi mu àndaloon ñëpp bana leen. Ay booy la jël ñuy saaga, nekk ci réseaux sociaux yi di ko saagaal. Ay dee leen ma défendre.
Waaw, ñu gis ne
Xam nga nit ki yaay défendre sa bopp. Mënuma d'accord. Xam nga am na yoo xamante ni ñàkk fayda la tax. Woote réunion toog naan di ngeen dem ci groupe yi di ma défendre. Te yow groupe yi ngi naan dañ ma défendre, da nga ne woon groupe yi ñooy yàq dëkk bi. Groupe yi ñooy yàq dëkk bi, yow yaa ngi ci groupe ba, xam nga lépp li may wax. En tant que journaliste, yéen journaliste yi yéen a ngi ci groupe yëpp, da ngeen waxut. Yéen a ngi ci groupe yëpp, mais moom moo ne woon fii groupe yi ñooy yàq Mbàkke, du ma dugg ci ay groupe. Bi mu demee ba nguur ga daanu, lu mu njëkk a def, ànd ak njabootam ñu dugal ko ci groupe ba, ñu invité ko. Ñu ne groupe ba kenn dafa dugg, kenn dafa wax sa xalaat. Ku fa wax sa xalaat ñu quitté la.
Ñu quitté la.
Ndax xam nga gars yi dañuy kenk maayen. Te gars yi xam nga ne mooy loolu, buñ daanoo seen xaalis yi ñun luubal ak yooyu yëpp dañuy jël di jéem a corrompre nit ñi, mais du ñëpp lañ mën a corrompre. Am na ñoo xam ne mënu leen a corrompre. Boo leen joxoon milliard mënu leen a corrompre. Waa ji dafa mënut te na réglé te xam ne moom nguur gii transhumant du fi dugg. Ñun
Mais est-ce que sëñ Mbaye, li mu gagné woon mairie Mbacké pour mën a mener base am fii ci Mbacké taxuloon poste ministre bi ñu jox ko ko?
Xam nga li tax ñu jox ko poste ministre bi laa lay leeral. Poste ministre bi li ko indi mooy Macky Sall ci boppam moo ne woon képp ku bëgg a doon ministre da ngay gagné. Ku bëgg a doon ministre da ngay gagné. Mu ñëw nag kut ko kut waa Mbacké jàppale ko, samp ko, dooleel ko, kattanal ko, mu doon li mu doon. Lan la ci Mbacké gagné?
Non, moom
Boo waxee mu ne ay recrutement, recrutement yi d'accord, ay doomi Mbàkke la jël. Loolu dañ koy rafetlu ñun en tant que ay doomi Mbàkke. Mais ça ay fonction publique pour Ghana la wala Côte d'Ivoire wala Guinée wala fan? Fonction publique pour fan la?
Pour Sénégal.
Du pour Sénégal. Buñ la ko joxee fooy jël? Yow buñ la joxoon fonction publique doo jël sa waa dëkk?
Waaw.
Doo jël sa waa dëkk. Mais loolu jërul bàkkoo. Ay doomi dëkk bi lañ. Comprendre nga? Te loolu du bilan. Su bëggee bilan na ko dem liggéeyi comme nam ñu doon campagne noonu noonu, loolu mooy bilan. Xam nga moom dafa dugal boppam. Xam nga léegi réew mi, booy wax, waxal loo xam. Booy opposé, na nga opposé nit ki ci ay principe. Parce que mënoo ne di opposé Abdou Mbacké Ndaw wax tey vidéo yëpp maa ngi koy wax sama téléphone. Mu ne maire bu compétence ñu ngi koy xamee ci budget bi ñu koy voté.
Budget bi ñu koy voté.
Waaw, léegi moom woteel nañ ko ay budget. Nañ wax nañu leen ne budget yi ngeen ma woteel def naa ci lii ak lii ak lii. Mais pas yii mu ñuy proposé ay jël naa ay nit, jël bi lu baax la. Parce que bu jëlutoon doomi Mbàkke yi, doomi Mbàkke am na si ñu bari ñoo xamante ni duñ liggéey.
Comprendre nga? Parce que am na ñoo xam ne politique bi dong leen yaakaar. Mais ñun politique bi dañ ko booleeg yor suñu métier di liggéey. Luñ ci fekk nag ñu jël. Waaye dañoo yor suñu métier, nekk ay chef de entreprise. Man Tamba laa yor sama atelier di liggéey. Kon man yaakaaruma politique. Yaakaaruma politique. Parce que maa ngi dund. Boobu ba léegi maa ngi dund, suñu borom di ma suturaal. Kon nag loolu kon li xam na ko olof yi di waxee la bëy daa dunde ba toll ba saxub sikki mën na ko continuer. Mais nag nañ xam ne ñun réew mi moo ñu ñor. Nañ xam ne Mbàkke moo ñu ñor. Mbàkke daal lañ dut seetaan ak kenn, muy politicien bu mu mën di doon, muy ki ma àndal ak ñëpp a ci yem. Comprendre nga baax? Ñu jox la dëkk bii nga war a toog ñëw wër liggéey. Liggéeyoo. Ñun daal liñ bëgg mooy ni nga campagne ban jox la. Boo ñëwee rek tegal ci voie boobu.
Tegal ci voie bi.
Boo ci tegewul rek ñu attaqué la ak koo mën di doon. Barki Sëñ Fallu. Waaw.
Waaw, mais ñu gis ne màggal gi yaa ci njëkk a génn. Man si li ma doon topp gis ne def nga benn audio ne gan ñiy ñëw waa dëkk bi ñoo leen di war a teeru, te autorité dëkk bi ñoo war a teeru yeneen autorité yi, mais suñu autorité bi màggal gi des na 3 fan te gisaguñ ko suñu réew pour mu teeru gan ñi.
Xam nga, waaw, xam nga déjà yow comme yow journaliste nga.
Waaw.
Mbàkke gi nga dëkk kenn du la jàngal Mbàkke, xam nga Mbàkke. Yow bu nee yaay meeru dëkk bi, yaay jaraaf dëkk bi, yaay patron département. Lu toll ne màggalug Seexul Xadim, nit ñi di dagge bi fu ne partout dans le monde. Nga nekk Ndakaaru gi tëdd. Biñ ne suba la màggal ngay doog a accès sa oto. Suñ màggalee ba ci suba nga dem ñibbi, leer na ma ne fii boo demoon këram ñun la ñibbi na. Léegi boobu maire lan la mën a apporter waa dëkk bi? Dakar gee mu dem tëdd lan la fay liggéey?
Xam naa ñu jëli kooku rek. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Sama technicien bi na gaaw, 88 628 19 05. Mbaye, waaw, ñu dem ba technicien bi ñoo xam naa dafa jàpp après kooku mi ñuy dégg. Parce que moom dafa waroon teel a ñëw kon dalal autorité yi.
Déggoo li ma la wax. Maire bu compétence, bu la joxee ab dëkk, ñuy waaj màggal ak Tuubaa. Un mois, un mois da ngaa war a ñëw ci dëkk bi. Wàllum bale dëkk bi set wecc. Wàllum rakkastewaat tali yi. Wàllum bale dëkk bi mu set wecc, nga wut ay oto teg leen. Yow erreur bi ñu njëkk a def mooy ñu jox la dëkk bu toll ne département bu toll ne Mbàkke Bawol. Ñu waaj màggal ak Tuubaa gi. Bu ñëwee suba la màggal ngay dugg ci dëkk bi. Sa waay, loolu c'est grave. Boo demee tali bi jaar buntu këram géej la. Tali bi jaar buntu këram ci station sel bi, arrêt Sëñ Saliou. Fi ñoom Souleymane Kañ di taxaw. Maa ngi koy nuyu sama xarit Souleymane Kañ. Seen arrêt boobu mooy loolu. Waaw, seen arrêt boobu noonu mooy loolu. Arrêt ba tey jii nii boo fa demee fekk fa booyee, nga xool ni arrêt bi bindoo noonu, nga xool yoonu këram bi, xoolal foofu na melakum ndox nga xamante ne heure bi waroon naa fekk mu defar ko ba mel ne panaal. Oto bu dikk doo am benn jafe-jafe. Mais respecté wuñu, waaye ñun bu ñu respecté wul ñun ñu respecté suñu bopp. Parce que ñun Bawol Bawol da daan respecté boppam. Te ñun ci yoon boobu lañ nekk te gis ni lenn lañ ci jarawaaj. Parce que ñun kenn dong moo ñu dagaj. Ñaar rek ñoo ñu dagaj, muy Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra.
Waaw, kooku mën na jaaraat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu def 88 628 81 08 rek. Xam naa problème technique moo taxoon téléphone bi xaw a kii, mais su jaaraatee foofu rek danañ ko jël mu dugg ci biir te xam ne rek mi ngi jàkkaarloog Mbaye Baye Fall, Mbaye Fall Mbaye bu coalition Diomaye présidentielle. Tey jii nag moom ñu am gan goo xam ne moom Mbàkke rek moo ko ñor. Waaw, mais sëñ Mbaye, ñun est-ce que kon defuñu erreur? Erreur bi waa Mbàkke def mooy ñu ñëw jaay leen projet ne leen doomi dëkk bi la, parce que man ni nga waxee ni dama jàpp ni doomi dëkk bi mooy ki dëkk si dëkk bi famem di fi yeewoo. Mais ni nga wax ni ne nit ki tëj këram dem, dafa mel ni kon moom rek moo dëkk Mbàkke, mais famem dëkkul Mbàkke.
Déggoo li ma la wax. Li ma la mën a wax ci moom daal mooy lu leer loo xamante ne dara du ko dindi. Mbàkke ñor ko. Parce que man daal mënuma d'accord. Ba muy yor ñaari ndombal tànk, mën nañ ne ministre bi mën na koo empoché. Mais comme ministre ba dañ na bu yàgg, doonatu ko, déggatul ministre. War naa mën a ñëw toog ci maire Mbàkke bi concentré wu.
Déet, mais est-ce que liggéeyam tamit teewu ko Dakar?
Ban liggéey ko fay tee? Bu gën a fort bii nga xamante ni dañoo demoon élection fal ko écart. Ban moo ko gën a fort? En tant que maire Mbacké, premier magistrat de la ville. Ñu fal la ko. Mën ngaa amaat leen lu ëpp doole loolu foofu Ndakaaru?
Non.
Comme jaral la nga bàyyi woon askan wi ginnaaw. Askan wi la faloon. Nga won leen ginnaaw. Dem Ndakaaru tëdd. Tabax seen kër yi baax tëdd fa. Ñu bàyyi ñun ci ndox mi fii. Heure bi waroon naa fekk ba màggal gi jub si mu indi ay moto pompe. Ñu pompe dëkk bépp wàññi yooyu. Mais yooyu yëpp jéemu ci dara. Gan la day màggal si parce que moom it rôle am lay def daal, parce que le problème moom mooy étranger la. Ay affectation ko fi indi woon, mais du doomu Mbàkke original.
Waaw, mooy li ma la wax, kon waa Mbàkke ñoo juum ci seen falu maire.
Dañoo juum. Ah, Mbàkke dañoo juum.
Parce que
ñoom xam nañ loolu. Waaye élection ko fi bàyyi.
Élection moo fi bàyyi.
Bu doon suba suba suba, maa ngi moom dong ma gañe ko.
Déet, mais am na base de, parce que li tax ma ne am na base.
Ban base la am?
Waaw, non, foofu laay jëm, parce que bu ñu xoolee ci coupe de maire bi nga xam ne moom lañ koy jouer, maire yi fi jaar yëpp dafa ñëw triplé wala mu doublé lim fi tegoon, ne leen ku ko gagné moon ngay am. Ma mooy xaalis bi. Coupe de maire, coupe du maire.
Coupe du maire bi ñaata la teg ci taabal bi?
Non, bari na de.
Lan la teg?
Xaalis bari la teg ci kaw taal bi. Ak ay peeru mayo ak ay Goda.
Yaa ko gis?
Non, bi ñuy def tirage bi.
Yaa ko gis? Daa dige de.
Non, bi ñuy def tirage bi.
Maa nga fa.
Waaw, mais kilifa guy def tirage kay taxaw ñëpp.
Maa nga fa, daf ne.
Waaw.
Coupe jaune bi, ki koy gagné, ki ñu koy jox. Bu tegee 1 million 500. Dinaa teg 2 millions. Loolu la wax de.
Waaw.
Waaw, kon
Mais loolu kay mën nañ jàpp ne lu tege ci table bi la.
Tegagut ci taabal ji, loolu ay waxi kese la. Grand, loolu ay waxi kese la. Ay waxi kese la, du lu ñoo xamante ni dañ koo xaatim def ko ci ay document.
Dégg ko, yow da nga jàpp ne mën nañ dem ba au dernier moment.
Waaw.
Mu ne mu changé waxee na.
Léegi ke ki ñu jox coupe jaune bi, ki ñu koy jox, bu dikkee teg 500 000, kon moom la ñaat lay teg? Du teg 800 000?
800 000, waaw.
C'est ça, wax jaa ngi noonu. Moom li mu wax dafa leer, diggee wut de. La mu wax daa leer, ki ñu jox coupe jaune bi bu tegee 1 million 500, ma teg 2 millions. Bu tegee 2 millions, ma teg 2 millions 500. Loolu la wax de. Maa nga ca saal ba.
Waaw, d'accord, ñu ngi fa woon parce que man maa couvrir loon.
Waaw.
D'accord, léegi supposons dañu jël benn exemple nag boo xam ne suñu xalaatu bopp la. Ñun dañuy xalaat rek.
Waaw.
Parce que dañoo xalaat ne loolu la wax te loolu lay def. Léegi supposons que ñun ñu jëloon coupe bi, yéen jox leen ko, ngeen teg 1 million. Moom su ñëwee 2 millions lay teg.
Waaw.
Ça veut dire que kon léegi moom, est-ce que du ci rival la bëgg a def entre moom ak politiciens yi, won leen ne leen moom moo nekk le maire, lu ngeen joxe moom mu joxe triple double bi?
Moom instant bi nii li mu yor moomu ko, alalu askan bi la. Li muy joxe moomu ko, alalu Mbàkke la.
Néewul ci poosam la koy génnee.
Déedéet, coupe maire fan nga koy jëlee ci sa poche? Boo demee ci maire bi.
Waaw.
En tant que ab maire. Maire bi am na ay requêtes yu muy dugal.
Waaw.
Ci loolu la ñuy tibb. Mais seen xaalis bopp ñoom, jël ko def ko ci kii, amuñu xol boobu, amuñu xolub joxe. Ku mënta jënd ab groupe def ko ci hôpital, da nga yëkkati loolu di ko joxe. Du ko def. Waaw.
Ah,
Du ko def mukk, jamais de la vie du ko def.
Ah, kon de mi ngi noonu, mais ñun jàppoon nañ ne ñun dañu ko def. Ba pare ñu ñëw tamit ne màggal gi moom bi mu jeexee ak léegi mën nañ wax ne si ñaari fan la de, tey di ñaareelu fan bi. Mbay, nga taxaw ne dëkk bi mi ngi commencé manqué ndox te gisuñu benn autorité bu génn. Ñu jàpp ne kon moom waroon naa mën a génn en tant que premier magistrat de la ville wax ci.
Non, màggal gi. Bi ñuy suba la màggal la ndox manqué woon suñu koñ.
Waaw.
Mais du fépp. Parce que man sama kër, ku dee ak sa bàmmeel, robinet baa ngi doon xel. Sama kër man, robinet baa ngi doon xel. Est-ce que comprendre nga? Mais moment bii nii lépp ubbeeku na, parce que dégg naa ci ay nit ñu naan ndox mi dañ ko doon roñ di ko yóbbu Tuubaa, xaw ma nangam na, mais awma lu ma leer. Awma ci lu ma leer. Mais en tout cas dem naa ci château d'eau bii. Château d'eau bu mag bii. Fekk naa fa ay citerne moom. Bu dégg bëccëg ñuy root. Xaw ma nag looloo taxoon ndox mi wàññeeku. Xaw ma lan. Waaye xam naa ne daal kii Serigne May Seck moom def na ci rôle bu am solo.
Waaw.
Parce que bi ndox mi manqué, seen naa ko moo ànd moo jóg indi ji ay citerne ba ci man mii def maa woo ne ma ndax kër ga am nañ problème ndox, ma ne ko noonu ñun robinet yi ñuy xelli. Mais waa koñ ba foofu yëpp mu ngi doon jël ay oto di leen may ndox. Sëñ May Seck loolu moom gis naa mu koy def. Moom président conseil communal de la jeunesse. Waaw, loolu daal gis naa mu koy def vraiment.
Waaw, jërëjëf. Kon kooku di président conseil communal de la jeunesse, ñu di ko nuyu de passage, parce que loolu acte bu noble la boo xam ne moom la ñëpp di xaar ci képp ku ñu jox ndombal tànk. Dañ leen di fàttali rek numéro bi mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 rek. Lépp lu waaye bëgg a laaj ci Mbay, bu ci mënee tontu, tontu ci, ndaxte moom li ñuy wax rek moom xeexal dëkkam moo ko ñor lu dul xeexam, parce que ku jógee ba Tamba moom vraiment Mbàkke ñor na ko. Waaw, kon Mbay, ba léegi rek ñu des suñu département bi, parce que suñu département bi dinaa yàgg di wax ne jaxasoo na. Parce que li nga wax sànq ni rue yi mooy tëli dañ ko xotti ba pare mu am ay ndox. Ñu nekk ci nawet. Première taw bi ñu gis Mbàkke fépp inondé, suñu jigéen ñi ak suñu yaay di dem marché, di yéeg ci charrette di daanu. Ñenn ñi tëli yi ñu xotti moo tax ñu am inondation, mais mosuñoo am inondation.
Bien sûr.
Te ba léegi dégguñu kenn ku taxaw ci autorité yi sax masaw waa Mbàkke, masawu leen coono. Est-ce que jaadul woon ñu masawu leen, wala boog su fekkee ne am na ay techniciens ñu xalaat nit nawet kenn du ci def ay projet, ñu bàyyi woon ba nawet bi jàll ñu commencé seeni projet?
Waaw, xam nga côté boobu noonu, li ma ciy wax mooy damay nuyuwaat Sénégalais yi, di nuyu président Bassirou Diomaye Faye, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom la ñuy tàllal loxo parce que xam nañ ne waa ji lii mu sombi mënu ko. Bu ñu dimbalewut làmbaay ñaaw, te yaakaar naa dinañ ñu dimbale. Parce que lii tur rek la ci doon wut ak bëgg ko ko woo. Waaye yaakaar naa nguur gi am fi place. Fii liñ soxla mooy ñi nga xamante dañoo doon dañuy liggéey. Xaalis taxul leen a jóg. Dañuy ñëw pour liggéeyal seenu askan te Yàlla rek tax. Ñun Mbàkke guddi yi loolu lañ soxla. Mais soxlawuñ koo xamante ni da nga ñëw pour am ay bien, wut say kër nangam nangam. Boo amee kër gu baax tax doo ko tabax Mbàkke, Dakar ngay dem tabax say kër, toog fa ak sa njaboot. Seen njaboot tax transféré wul leen ci école Mbàkke yi pour ñu jàngee fi. Seen njaboot ña nga Dakar di jàng. Seen yoon nekkul ci Mbàkke. Mbàkke leen di dundal, mais dundal luñ Mbàkke. Loolu moom la ñuy dund ak sunu maire bi nga xamante ni moo fi nekk. Loolu nag dafay war a jeex. Li koy jeexal nag mooy ñu xaar ba élection jot. Amul xeex, amul xuloo.
Waaw, mais Mbaye, maire bi ban projet la fi indi si projet boppam?
Gisaguma ko de man. Projet boo xamante ni def na ko ci budget bi ñu koy voteel, teguguma ko bët. Wallaahi lancim def na fi presque léegi mu def 3 ans.
2022, 2024.
Ba tey jii nii gisaguma loo xamante ni woteel nañ ko budget boo xamante ni budget bi mu ne lii laa ci réagir. Tegaguma ko bët man Mbaye Seck. Li muy woteel, li muy gëmloo waa Mbàkke lépp, ab maire attanu ko. État ko fi def.
Ah, mais moom nee na gars yi nañu wax ne moom ci nguuram la ko comme ça stade ci nguuram la ko àggale, lañ ko inauguré. Projet yi tamit ci nguuram la amee, donc moom moo jàpp ne moom moo ko indi.
Lan lay indi?
Ah, projet yi.
Benn projet?
Projet télé bi, projet Pacosen bi ak yeneen projet.
Indiwu fi dara yooyu.
Parce que ci jamono yi si ginnaaw, est-ce que dégguñu woon sax mu ne course bi dañ koy joxe pour ñu tabax ko université, xaw ma chambre de métier?
Ah, course ba moom fii lañ bi ñu nee bëreet. Abdou Mbacké Ndaw ba mu fi nekk ci nguuram, moo njëkk indi ay projet allemand. Jëlee leen Allemagne, indi leen ñu war fee def ISEP. Moom mi taxawoon ne du fi am. Moom mi ci la bokk.
Moom ci boppam.
Moom maire bi. Moo noonu du fi amee. Abdou Mbacké Ndaw da leen bëgg a nax, daa bëgg a sàcc suufu dëkk bi, nangam nangam. Influencé booy dem ci waa course ba, jox leen 10 millions, ne leen tëgg leen course. Sa waay daa bëgg a nax waa dëkk bi, barke leer ak alxuraan. Li ma lay wax ni kay émission laa koy wax, ragaluma ko.
Waaw.
Abdou Mbacké Ndaw moo jële ji ba Allemagne ay allemand yu tooy xep, ñu dikk fii war fee def ISEP. Yor seeni këyit, xaatim lépp teg ko. Ñàkk compétence ak xamul ni ñuy opposé nit. Mu gëmloo waa Mbàkke neen Abdou Mbacké Ndaw daa ñëw pour salteel, daa ñëw pour yàq dëkk bi, nangam nangam, parce que iñaane na ñu ne Abdou Mbacké Ndaw def na fi ISEP. Dem ci waa course fi ne nii moom, waa course ba dañoo am problème. Parce que moom mi instant yi ni mi ngi nii toog te ayam dafaa bëgg a def ISEP moom. Moom loolu lay xeex nii pour def fa ISEP.
Lim ne woon dafay am, moom la bëgg a def.
Moom la bëgg a def. Léegi nag waa course ba, maa ngi nuyu grand Ibrahima Ndiaye. Barki temps yëpp yaa ngi koy dégg ci groupe bi li muy wax. Nee na ko buñ la fa fekkee daañ la waaye yow lu mu ko waxut amul. Parce que nee na ko yow bi jamonoy Abdou Mbacké Ndaw yaa ñu doon, yaa nekkoon suñu ginnaaw diñu dooleel. Ne course bi kenn du ko joxe, course lañ koy def, aada la fi, nangam nangam, kërëb kërëb. Léegi nguur googu wàcc, mu dikk bëgg a jàkkaarloog ñoom, xeex ak ñoom pour bëgg a jël course bi. Kon xam ne ñooñu ay caaxaan ak i tàppale rek lañ ne. Nañ arrêté loolu di jàll, Diomaye fi nekk ak Sonko.
Waaw, mais yéen en tant que Fall Mbaye, coalition Diomaye présidentielle, yéen pare ngeen pour dem élection municipale?
Élection. Waaye loolu ngay laajte. Pare nañ pour dem ngay laajte.
Waaw.
Réew mi bépp élection bi fi amee suñu loxo lay tege ci kàttanu Yàlla ak sunu borom.
Ah, yéen kon fi ne yaakaar ngeen ne base bi amoon, li amoon ci élection présidentielle yi, ngeen gagné Mbacké presque mën nañu wax ne à 100%. Yaakaar ngeen ne bu ngeen demee législative da ngeen koy gagné waat?
Laa ilaaha illallah. Autoroute à péage la ñuy jaar. Waa ji addunaa ko baax, Mbàkke ko baax, Mbàkke Bawal.
Non, am na ay, xam nga nañ wax ne am na ñu ko bàyyi, mais ba léegi xale yi Mbàkke am na ñu des la nga amuy ci moom ne ko yow a.
Xanaa bu ay xale buñ la ngaa mënatee ci yow, ne la yow la. Boo demee élection, bureau ba nga voté, da nga fa jéem a nab nabi tax am fa sept voix wala huit voix, waaye du zéro.
Bureau boppam.
Waaw, ay zéro rek te waaye ñu muy àndal dañ koy nax. Lii lañ ko toppee ak ay poste, comme moo nekkoon ministre fonction publique. Gars yi dañ la topp di la jay, yaa fi ne ngay tëbaka dal. Bu fekkonte ne moom li mu doon recruter dëgg la ci moom, ak ñi ko doon topp dëgg la ci ñoom, bu demee élection maximum dana am dara école Ndiakalam. Mais amu fa dara. Kon nga xam ne ni seen ànd boobu ànd jaayante la, tàqali koo jëwante.
Est-ce que
C'est ça, noonu la.
Kon nag mi ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 rek. Ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission jotaay bi fii ci 88.5 ci Baol Média. Ñuy jaajëfal suñu mbokk yi ñu toppoon ci suñuy plateforme, moo xam YouTube la wala Facebook rek, di leen wax ne leen émission bàyyi noonu toujours rek ñuy doxal ak suñu gan gi di Mbaye Baye Fall, Mbaye moo Fall Mbaye, coalition Diomaye présidentielle. Mais sëñ Mbaye, dëkk bi nag man jàpp naa ne am na ci côté boobu boo xam ne commencé naa soppeeku.
Ñu fan?
Muy côté Santhié, gis naa ay lamp yoo xam ni ñoom nee nan bi muy campagne moo leen ko mayoon, parce que foofu am na benn adjoint maire bu fa
Waa Santhié de, ba fi may waxee yow nii.
Waaw.
Bu dee information yi ma fa mujjee jot, jour ba mu gañee élection dafa gëj a teg tànkam.
Waaw, mais ndoxum Mbàkke bi, ndox mu neex bi tamit, moom man déggoon naa ñu ne dugal na ci loxoom.
Ban loxoom la ci dugal? Ndox mi moom, bi gars yi ne bërit na dañuy xeex ndox mi.
Waaw.
Dañ leen ndox mi kenn mënoo leen koo am tant que Touba amul ndox mu neex, mënoo leen koo am.
Ah, mais moo ko inauguré de.
Lan inauguré daa tax nga moom ndox? Yow fekk nit ñi liggéey seen liggéey ba lépp sotti, def seen i combat, def seen lépp, mosoo coo def dara. Yenn 50 000 la ci mos a dugal léegi, yaakaar naa ci li ma dégg ñu ne 50 000 la ci mos a dugal. Ne leen ndox mi sama maam ci la naan ba génn àdduna. Waa Mbàkke di ko xeex, ñu mel ne ñoom docteur Mbodj, docteur Fall Mbaye, ñoom Serigne May Seck, ñoom Grand Madiaw, ñoom Cheikh Mbacke Dieng, ak ñenaat ñooñu nekk ci combat bi, xeex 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 xeex. Bu jaree ay réunion, ñoom ñoo doon def seen i réunion, ñoo doon jël seen i xaalis di def ay laboratoire, ñi leen di xoolal ndox mi wala baaxut, baax na wala baaxut. Mel ne docteur Fall Mbaye, docteur Mbodj, ah, ñoom sëñ May Seck, ñoom Grand Madiaw, ñoom Cheikh Mbacke Dieng, ah, di nuyu sunu baay Baye Mabé Ndiaye mi nga xamante ni moo ko unifié woon, moo njëkk a xalaat ne leen Mbàkke daa war a am ndox mu neex. Ban demee moom mun leen Mbàkke mënu ko am tant que Touba amul ndox mu neex, yéen mënoo leen ko am. Ndox mi dara sikku ci, sama maam ci la naan ba gi xëy génn àdduna. Te moom bu ñëwee weekend ay kerenam lay duy ci oto, otoom tax du ci duy ndox mi, otoom du ci duy ndoxam Mbàkke.
Radiateur oto bi.
Daaw ko ci def parce que day yàq radiateur. Li yàq radiateur, est-ce que kooku bu dikkee ci doomu aadama nu mu koy def?
Ah,
Léegi nit ñi xeex ba affaire bépp sotti, nga dem yangar yangaree Amadou Ba ànd ak moom, yàllaa leen ak weer. Yangar yangaree ak Amadou Ba ñëw naan da ngay inauguré. Lam doon dagg lépp ca lañ ko daggee, moom mu jug fi. Daggam yooyu musiba la. Ba ma gisee mu yor siso ba di dagg nii, ma ne ko la yaa ngi dagg waaye xamoo li ngay dagg.
Dagg ruban bi.
Waaw, boo daggee ba pare, noonu ngay ànd ak moom, yaag ruban beeg yëpp ay ànd dem. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke. Terminé.
Terminé. Xam naa nag waxtu bi mi ñuy commencé xoj, te tey lu bari leer na fi, mais ñu gis ne man daal jaaxal naa parce que Mbaye, xam naa ne yàgg ngaa topp maire bi. Mais li nga wax moo ma jaaxal mooy projet yëpp projet état la, amul benn projet mooy fi indi. Ñu gis ne est-ce que maire yi fi jaar yëpp, maire bu ñëw da ngay eggale ay projet jàmbur depuis suñu maire yi nag ba léegi. Ñu gis tamit ne xaw ma ba xam yow doxantu nga dugg biir administration bi mu jiite mooy suñu maire bi. Maire bi bari changement, bari coow. Parce que bi mu ñëwee rek dafa mel ni problème kayitu juddu dafa amee. Kenn amatul kayit. Te maire yi fi jaar, mën nañu wax ne mairie Mbacké depuis 1952 ba léegi bulet nit ñëw fa di soxla kayit, ñu lay dem loo tribunal di la wër loolu nekk ñu duggul la ci. Yooyu def ni jafe-jafe yooyu yëpp nag suñ ko boolee ak jafe-jafe askan bi, yow nan nga mën a jàngate koo xam ne dafa waroon di ñëw fekk askan bi ñoo am ay jafe-jafe mu yombal leen, mais ñëw fekk askan bi nekk ci ni mu ko mën a tuddee ci seen donkaas yi, mel ni dafa ñëw xëpp leen paanu yambo. Yow naka nga jàngate loolu yow en tant que politicien?
Waa, dama ne comme par exemple gis nga grand maire Mbacké bi moom ci bëggee wax fii la ñu fanaan, parce que état continuité moom fu ne xam na ko. Da ngay ñëw fekk sa benn moroomu nawle sumb dara, nguur googu daanu, nga ñëw àggale ko. Waaye bu dee boo àggalee loolu, yow da nga jéem a nab nabi tax wuta maire bi depuis ñu ko fal ñaataat léegi ñu dugg ci 3 ans, mosut a génn Khombole gi. Ab maire da ngay voyage wuti ji ay partenaires indi, comme ni ko Abdou Mbacké Ndaw daan defe. Man de musuma gis ay partenaires yu mu indi ci Mbacké gii ñu ne monsieur le maire ko fi indi, partenaires yi ñëw nañ, musuma ko.
Mais bi mu nekkee au niveau du ministère de fonction publique, daawul dem à l'extérieur di indi ay partenaires.
Teguma ci bët de, gisuma ko benn yoon.
Mais kon
ministre ba 2 at yu manqué la fa toog.
2 at yu manqué.
Def fa 2 ans.
Ñu daanu, ñu jeex ko.
Mu ànd ñu
Mais maire dafa am possibilité dem voyager à l'extérieur, dem ay Belgique, ay France pour mën a indi.
Loolu mooy ab maire boo ko doonee da ngay jéem a voyager di dem bitim réew di wut ay partenaires ñu lay jàppale ci sa dëkk.
Mais est-ce que du xaar fin wu mandat bi pour mu dem uti ay partenaires?
Ah, léegi yow léegi moom bu demee ba fin mandat bi mu dem wuti ji ay partenaires indi, Te moom xam na ne moom buutee ay partenaire, bu élection dikkee dañ ko fi jële par force.
Non, élection yi mën na gañewaat.
Kan moo koy gañe?
Moom même maire.
Mun ta koo xamante koñ ba nga dëkk te ànduñoo ak yow, nooy gañe?
Non, léegi xam nga.
Xam nga élection léegi presque daanaka maanaam sondage la. Tey jii nii boo toogoon ci Mbàkke Bawol, yow en tant que journaliste, nga génn dem ci dëkk bi, ak borom saret yeeg borom jakarta yëpp, nga laaj leen koy monsieur le maire, dañ naan la dégage. Man def naa sondage ba sonn, mais foo taxaw dañ naan la dégage. Parce que ba wàllum lampe yooyu ngay wax tey jii nii, boo duggee ci paaleen gii fii, paaleen gii boo fi duggee, waa paaleen ñooy montel seen bopp ay lampe. Am na wala amul?
Waaw.
Man sama koñ bi ma dëkk jinaaraay, bu lampe yi lakkee, damay woo docteur na ko: "Docteur, lampe yi de lakk na." Mu ne ma: "Demal Touba nga dem jënd ji ko en gros, ñëw monté ci koñ bi." Loolu mooy ab maire. Abdou Mbacke Ndaw ba mu fi ne, ab magasin la yoroon te maire ba duy ko ay lampe ba mu fees del. Ay nitam yi ànd ak ñoom laa dégg ñu koy wax. Kenn mu ne mairie ba lampe ya fa ne, saa yi daa ñëw fekk ko fi, Abdou Mbacke Ndaw indi lépp, ñu jël ko di ko monté. Barke Alaaji Fàllu Mbacke, li koy waxante wu ma ko grand.
Doy na waar.
Léegi nag li des nag mooy kii yéen fi nekk di rafetal, waaye xam na ne moom élection ko fi bàyyi, mënut a gañ kenn.
Ah waaw.
Kenn mënu koo gañ.
Waaw, kon nag Mbaye, xam naa ne xam nga rek émission moo commencé jot. Léegi waa Mbacke ñu ngi la doon déglu ak waa diaspora bi ñëpp ñu ngi leen doon déglu. Léegi ñu bàyyi la rek sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa di la sant yow. Parce que mën naa ne nit ki kat jékki-jékki woo la téléphone ne la: "Yow kat dama lay suivre. Ba ma la dalee suivre rek léegi yàgg na. Mais damaa bëgg boo màggal see nga ñëw def ak man émission." Loolu dama la ciy sant yow, di la gërëm, di la ñaanal seen rajo bi dem ba nekk ay télévision, ay télé, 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 parce que xam naa ne am ngeen capacité bi, bëgg ngeen dëkk bi, te yéen a ngi ci yoon boobu. Maa ngi leen koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, xaside yi.
Amiin yaa rabbi.
Bu loolu jàllee nag, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa département Mbacké gépp, di nuyu waa 100% Mbacké. Dañoo am groupe WhatsApp boo xamante ni dañ ko tuddee 100% Mbacké. Amul Jean, amul Paul, ñëpp a ko bokk. Ñëpp, képp kuy doomu Mbàkke rek te bëgg Mbàkke, bëgg intérêt Mbàkke, am nga ci part de responsabilité. Kon nag ñu ngi ci invité ñëpp, boowuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanal gan yi nga xamante ni dañoo màggal ci woon, Yàlla na ñëpp ñibbiwaat ci jàmm.
Amiin.
Bu déwénee nag, lépp lu ci waay def ci màggal gi, Yàlla na nga defaat lu ko ëpp ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Kontaan naa trop, maa ngi nuyu ñëpp, di sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke bu wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan, ak njabootuk maam Cheikh Fall gi yëpp. Di ñaanal njabootuk Baye Sëñ May Amar gi nga xamante ni fa laa bokk. Maa ngi leen di ñaanal xalifa bi di sëñ Maam, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Cheikh Amar, mu nga xamante ni mu falaa su ko jébbalu, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan. Di nuyu sëriñ Thiat Amar, di nuyu ñëpp, njabootuk Baye sëñ May gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Xam naa foofu nga tëjee sax, foofu la ñuy tege suñuy kàddu, parce que dañ leen di jaale seen mbokk yi, sëriñ Afia Amar. Def naa ci waa kër sëñ May Amar yi.
Waaw.
Moom biñ ne suba la xaw ma jouru màggal la wàcc liggéey, ñu di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, ñu oyofal suuf ci kam, parce que ñun xamoon nañ ko depuis muy commencé tabax jumaam bi nekk ci ginnaaw këram gi. Stade bi mooy jumaay sëñ Cheikh bi, am na jumaa bu ndaw bu mu doon def foofu, jamono boobu lañ ko xamoon. Vraiment mu nekkoon nag ku oyof, nekk tamit nitu Yàlla, parce que ñun dañ fa daan dem, doon am yu ñuy gëstu ci moom ci yenn saay. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana, oyofal suuf su kawam, te mu taseek Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci màggalam gi nga xam ne moom lañ nekk. Donc kon dañuy jaajëfal sëñ Mbaye Thiam mi ñu àndaloon ci 88.5 ak suñu plateforme YouTube, ak ci di jaajëfal tamit suñu auditeurs yi ak auditrices yi ñu toppoon ci 88.5, ak suñu mbokk yi nga xam ne ñooñu doon suivre ci diaspora bi, di ñu suivre ci YouTube bi wala Facebook bi rek. Di leen jaajëfal rek, di leen wax ne leen donc seen émission jotaay bàyyi noonu, ñu tijjal ko doomi Mbàkke yi nga xam ne ñoom ñëpp Mbàkke moo leen ñor, développement Mbàkke moo leen ñor. Lépp lu ci waay wax rek, xamal ne Mbàkke moo tax nga di ko. Ñëwuñu fi tamit pour yàq deru kenn wala ñuy wax lu metti kenn, dañ fi ñëw rek pour defal. Di leen wax rek nag, lépp luñ fi wax rek ci loo xam ne laal na doomu aadama yi, ñu ngi la koy jéggalu, te xam ne doomu aadama moom matul rek. Lépp luñ fi wax nag ci lu baax rek, xam leen ne Mbàkke moo tax ñu koy wax. Di jaajëfal ñëpp, di baal àq ñëpp, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal suñu pèlerin yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci màggal gi, Yàlla delloo leen ci jàmm, ñu bàyyi fi jàmm, fekk fa jàmm. Di ñaanal suñu xalifa bi sëñ Muntaxa, Yàlla may ko wér ak wérle. Di ñaanal suñu mbokk yi tamit, taalibe yi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ñu yàgg ko màggal. Ñi si hôpitaux yi ak ñi si prison, Yàlla delloo leen ci njaboot gi. Suñu way dawle, Yàlla xaare leen àjjana. Di leen jox dig daje wala di dig daje si beneen dimanche, seen beneen émission jotaay bi. Donc ñu delloo antenne bi ba ci kanam ci 88.5. Bu kenn pousse onde yi nag, parce que li ñëw ci kanam moo dàq. Jaajëf sëñ Mbaye.
Gërëm Baol Média, di leen encouragé, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk mooy rajo yi te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place.